Yàlla na nga yërëm Muhammad, bu ci boole kenn. Yonent merut, waaye dafa ne ko xajarta waasian. Mu ne ko ah, yaa ngi xatal lu yaatu. Wa rahmati wasiat kulla shay, wa rahmati wasiat kulla shay, waxul sax kulla ahadin. Su ma yërmaane ñépp xaj nañ ci. Ba tax am na benn saaliwu dafa toog ba mu yàgg rek mu ne allahumma ya man wasiat rahmatuhu kulla shay'in ana shay'un faltasani rahmatuka ya arhamar rahimin. Rek jug moom, maanaam dafa jël Yàlla au mot comme li ñuy wax, yaa ne su ma yërmaane daj ñépp xaj nañ ci, maanaam mun naa dajal lépp lépp kumoo kumu man affaire la, man shay'u la, kon nag na ma naa ci dugg. Ay dugg te daf ciy dugg. Jafe na waaye mën naa am. Kenn dafa toog ci kanam yonent bi rek ba mu yàgg, comme nit ñi mii rek, yaa arhamar rahimin, comme ñuy wax yaa latif, yaa arhamar rahimin, noppi. Yonent ne ko xam ne ko inna arhamar rahimina aqbala alayka fasal. Mu ne ko yow arhamar rahimina bi nga oo mi ngi jubloog yow léegi di déglu, ñaanal nag. Xam nga ko sone maanaam Bill Gates ci États-Unis, donc dafa am ay, xam nga sone ko rek da nga gis ay ordinateur yu bees rek, nga bëgg ci rek sone ko ba mu uyu la rek waxoo dara. Te lii moo gën a raw. Yaa arhamar rahimin, yow mi dàq yërëm képp kuy yërëm, Yàlla ne la jàkk ak yow, gisoo ko, mais yonent ne la inna arhamar rahimin aqbala alayka, lijaa baa ngi la jublu léegi, dugal nañ caabi ji, waxal Yàlla ubbi. Ba mu ko jàngee ba léegi fépp fu mu wax yaa arhamar rahimin, xam nga lu ma ci teg? Salli ala sayyidina Muhammadin wa tub alayna, jullil ma ci yonent bi te ñépp nga nangul leen tuub. Su ma nekkoon man kenn nag, su ma nekkee ci kaw, su ma nekkee ci suuf, yëpp benn, parce que Yàlla il faut ñu nangu ne liñ soxla yëpp ci moom la ne. Tariqa tijaaniya boobu nag yéppam noonu la mel. Xam nga nit ku nekk ci ak ñaan ak naafila mooy tariqa. Ki xam jëlee ca ka gën a xam ne la àq joo amee nit ëllëg bés penc duñ ko fay ci sa àq yi, ca magasin Yàlla la ñuy jox xaaja ba mu gërëm, ndax yow li nga amee bu ci dara wàññeeku. Wa tabiaatu min xazainil majid. Wa tabiaatu min xazainil majid. Moo taxoon nag pour jàngale rek, Cheikh Abdoulaye Wudul Xaaj al Alawi dafa daan wax ndongo ya ne leen ca gànnaar, suñ ma mënoon a gàddul ne tijaan laa te ci laay dee, bu loolu suuree mun naa gàddu muskila ni ñépp. Ah, Yàlla dana la gërëm naa la, waaye lii bokk ci. Xaaj xaaj waaw, mais nag mag la, fa ragal Yàlla, jeex ci Yàlla, mais nag léeg-léeg mu ne nii de mos wax ngay ne leen al waxtu waxti wa zamaanu zamaani. Booba keroog mooy la waxtu wi maa ko moom, jamono ji maa ko moom tey. Ah, maanaam Yàlla jox na ko ak kii. Ah, Yàlla moom yooti yooti yooti. Waaw, te bés bi muy faatu ma doon ko nettali keroog, bàyyi ma ko nettali. Ay, dafa oo xaritam yi ñu ñëw ne ci bergenem, xam naa mooy la déedéet, damaa bëgg rek ngeen fekkee ndongo Seydina Cheikh ni muy faatoo. Mais ndongo bu spécial la, xam naa. Ñu waxtaan ba mu neex leen rek, mooy la dee gaa ngi ci suma pied yi, suma dëggu yi mi ngi dee gaa ngi ci suma yeel yi de. Ah, fi mu ne mi ngi ci suma oom yi, mi ngi suma ndigg li, mi ngi ci, mi ngi ci, mi ngi ci, waaye léegi mi ngi ci suma dën bi ba noppi dee. Loolu du duggee ci néeg bi, dugg ci néeg bi. Am koo xam ne suma xarit boo xam ne du kii, du falaa falaa boobu moo toppoon ci ministre bi amee affaire diini ji ci Maroc. Mu ne ma dama dem ca montagne Atlas ya, gis fa benn waa ju baax ku simple. Xam nga gars yi dañoo simple ci jamonoy modernité, wala yu bari Wax leen tey lu garaaw nag, wala yu bari daw nañ dugg ci capital yi, ci nit Yàlla yu garaawee, pour bu ñu leen xàmmeeti. Li gën a garaaw nag du loolu, aarifin yu bari biñ commencé enregistré ba léegi noppi nañu, waxatuñ dara ci maarif. Ah non, dama leen yëgal rek, ju njëkk a léeb rek nag. Alors nag waaja nekk ca Atlas, ca montagne ya foofa, benn xaritam luy si ko ba wetu timis, muy dem, mu ne koy toogal, damay am gan te bu ma sañoon nga nekk fi buy ñëw. Pour ngeen xam ne xëy boog shahada mën naa sori waaye mënta sori. Waa ji bi toog di julli timis, mu tëdd, mu ne ci canapé, gan gi toog di xaar salaamaaleykum, gan ñu ñëw, mu ne déedéet, moo toog bu mbàgg dëkk, mu naan waaleykum salaam, marhaban marhaban marhaban, ndeke malakul mawti lay nuyu ba marhaban ba dee. Loo ci mën? Macha Allah. Waaw, kon nag yooyu yëpp maa ngi ci jublu maanaam ruux jullit. Léegi-léegi damay bëgg di wax ak moom comme pas comme tuubeen déedéet, judd ci islam, màgg ci sa maam, màgg ci sa maam, màgg ci, nga toog ba léegi ngay tudd Yàlla di toog yoon. Il faut ñu wax la tuuti lu wuuteeg li ñuy wax gars yi pour ñu dugg ci l'islam. Moo tax ma waxee nii te am naa neneen. Ah Yuuf la ilaha illallah.
yeneen kay.
Kon nag maa ngi ñaan Yàlla subhanahu wa taala, tariqa bii yal nañ ci Yàlla jëriñ, nàndal ñu ci, barkeel ñu ci, faj ci suñ soxlay ruux ak suñ soxlay baatin ba ci suñ soxlay zahir bi jaahi rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Suñu sëriñ dañoo wax ci taarixam ne nit ku bëri wërsëg la woon, Cheikh Ahmed Tijani bëri wërsëg. Moom sax léeg-léeg mu manifester bés na ne leen su ma neexoon ma amee 70 famille kenn du tawat, ma di leen dundal. Dafa bari wërsëg. Ci barkeem maa ngi ñaan Yàlla nañu Yàlla may wërsëgu bare bare. Waaw, li nit ñuy jooy di wax ay crise, dëgg la, crise fàttali rek la, comme bopp buy métti nga gaaw faju. Mais nag bu neexee Yàlla mën na ko jaarale ci kenn ci ñoom, kenn ci ñoom, ñu dem ba kenn dootu dégg crise.
Dootuñ ko dégg mukk ña jóg.
Yàlla mën nañ ko.
Dootuñ ko dégg, crise lañ du dégg.
Jeex na, parce que xamul tax yonent bi nee na alayhi salaatu wasalaam toog na ne saaba yi ragaluma ñàkk de ci yéen, am ba bew kay laay ragal.
Alhamdulillah.
Gars yi dem nañ ci, dem nañ ci ba kéemtaan la. Toog nañ ci Medina Baye Niass ci wetu teen boobu nekkoon ci wetu jumaa ji, mais jotaay ba moo demee woon noonu rek. Mu waxaat nafs shay ne ragaluma ci yéen ñàkk de, xanaa bew rek ëllëg. Man ma fekkee koo xam ne déjà ci temps coopérative yi nga xam ne da nga gis nit ku dem banque touché ay millions, lal kaalaam gàddu fii di hors taxi. Réew mi amul agression, amul dara. Da nga gis ñu jënd gerte ba war ko ñu yokk prix bi, waa ji calculer prix démb ba prix tey bi, xaalis bu bëri mu jël ko. Sénégal di pat pati. Ma gis na koo xam ne Baye Serigne Mbaye Niass al allaamatul aarifu bi rabbihi abbu ko oto. Baye Serigne Mbaye amul oto, te moom kooku moom moo am oto, mu abal ko otoom, mu dem ba ñëw ne ko jazakallahu xayran, ba muy dëdd mu naaj jazakallahu, jëndul essence. Xam kooku xamul lu xew. Jazakallahu mun na jënd avion. Xam loo espèce su beewoo nga. Gis naa ko bàyyi ne bul def nangam, foofu du sa duggukaay. Mu bañ. Bés biñ ko waxee ne non, li bàyyi wax la ñuy def, ba muy départ ak otoom ci tali bu bees bi, dafa doon def ay étincelle ngir mer. Loolu du bew. Mais nag terewul Mais nag yonent nee na dinañ dem ba nit génne asaka du am ku mu ko jox. Bichaara boobu mooy ummatu bi ci am lañ jëm, jëmuñ ci ñàkk. Mais day ànd ak rek donc Yàlla bu ñëpp nañ nangu laa ilaha illallah, ñëpp nañ nangu allahumma salli. Waaw, foofu mooy bunt bi. Entre temps nag ñun wirdo weeg wasifa yi, seetlu ngeen ne dafa Yàlla ndaxte amul ci benn formule bu am wax soxla. Delluwaatal nga seet rek, Yàlla ngay tudd, yonent ngay julli ci moom, booy ñaan xëy na après, mais suñ ñaani wirdo wasifa yëpp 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 ak xadara yëpp Yàlla rek la. Moo tax ba bàyyi di tontuwaaje ci 51 ca uritu ci commencement diwaanam ba, ah, famal wirdu illa dikru lillahi waxdahu tusalli ala almuxtaari xayri waraayi fama fihi dikru cheikhi aw dikru gayrihi fa wirdi ridaai l abdi aynu dawaay. Ndax dafa njëkk ne jàpp leen ci sunna, bu ngeen ko deful nangam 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 génn naa ci yéen ñëpp lay waxal. Mu ne mu posé boppam question bu nit war a wax, soo ne ndax wirdo yi moom ci sunna la bokk, ma ne la waaw, ndaxte wirdo yi du lu may tudd Yàlla moom kenn, julli ci yonent bi, turu Cheikh Ahmad Tidiane sax nekku ci. Moo tax wirdo yi li ngay tawat yépp yow jaam ci feebar, wirdo yi mooy garab gi koy faj, garab gi koy faj. Ñu nekk ci nag sant Yàlla lool. Waaw, te suñu 10 minutes yi ci des, benn minute bu ci nekk rek yal nañ ci Yàlla gërëm ngërmaane lu bees yi mu defal ñu ko wér, yi mu defal ñu ko ubbeeku, yi mu defal ñu ko ngërmaane suñuy kilifa, yi mu defal ñu ko jàmm ci suñu société, yi mu defal ñu ko lam ñu tànnal bi jaay Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Dama ñëwoon rek man pour toog ak asxaabul xatmi tijaani, toog ak ñi jógee ci wasifa ahad, di ñaan Yàlla ci qul huwallahu ahad. Yal nañu Yàlla nangul, yal nañu Yàlla méngoo, yal nañu Yàlla sédd. Yonent daf daan ñaan ne Yàlla, Yàlla nag ñu may te Yàlla bu ñu xañ. Daan wax naan Yàlla, Yàlla nag ñu yokk, Yàlla bul wàññi. Daan ne booy préféré, Yàlla nañ doon ña ngay préféré. Yonent ko daan ñaan. Waaw, yal na Yàlla sàmmal ñu suñ bopp, sàmmal ñu suñ njaboot, sàmmal ñu suñuy àndandoo, musal ñu ci wépp ay ak borom aywa. Lu ci waay sàkku te mu doon loo xam ne lii dafa baax ci yow, baax wala ci keneen, Yàlla ko Yàlla jàppandal. Ku bëgg a uti sax lu baaxul, Yàlla moo la mën a ommat, réorienté la ba pare jox la lépp la nga doon uti. Mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko def. Ñu ngi ñaan ci barke Cheikh Ahmed Tidiane radiallahu anhu mi nga xam ne nee nañu li ma leen wax yépp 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 ci ay ngëneel ci tarixa bi duur sax mbir ma dëgg-dëgg, ndax mbir ma tudd ko daganul, moo ko wax, moo ko wax. Te moo ne bu ñu dajeeg Yàlla bés penc ci ngeen di xam li ngeen am, moo ko wax. Xam nga du mbóot mu ñuy nëbb, mi ngi ci téere yi. Nee na bés penc dañ samp gàngu naay toogal ko ca, munaadi woote ne yéen ahlu mahshar, ki leen daan tëbb te xamu leen ko, mi ngi nii nag. Kon nag nañ wax ñëpp kon amiin, amiin, amiin. Waaw, am nañ xatmul quran guy jàng léegi ankañ, loolu ci la lool, ndaxte alquran mooy li ngeen xam. Te yonteel Muhammad comme moo ne fu ñuy xatmoo alquran, maanaam fu ñu ko jàngee ba mu jeex rek ñaan gu nangoong fa. Moi je dis ñaan gu nangoong fa pour kenn ku nekk ci ñun, du genn ñaan rek ku ñuy ñaan pour ñëpp, waaye googu sax mën naa am. Aqimi salaata inna salaata tanha anil fahshaai wal munkari wala zikrullahi akbaru wallahu ya'lamu ma tasnauna. Moom laa bëgg ma mooy daal tàmbali wax ji, tudduma aaya ji waaye jëfandikoo naa ko. Waaye nag Beneen yoon, ndaxte ni kon damay dellu ba ca ñi nga xam ne dañ fi ne ñukk Yàlla di ut ñuñ méngoo. Yàlla dafa ne dañu mel ni jargoñ buy ràbb néeg. Mu ne néegab jargoñ, Alxuraan nee na moo gën a ñàkk solo ci néeg yi. Kéemtaan la nag, ndax ràbb ak jargoñ ndekete du dëgër ga, ndax boo ci science scientifique yi buñ dajalee ràbb ak jargoñ la muy tolloo ci buum yu ñuy ràbb, da nga xam ne dëgër na, waaye ndekete aw xangal buyut la wax, dafa ñàkk sécurité, dañuy rayante rek ci kër ak jargoñ. Moo tax Yàlla ku doy waar la. Yàlla xam na li ngeen di jéem a jaamu muy ay xërëm ak yu leen di dox seen diggante ak Yàlla. Mu ne Yàlla loolu mënu ko wàññi dara moom. Neen mu ngi leen di jox ay misaal ki lépp, waaye nag xam dëgg rek mooy tax nga dégg li la Yàlla di wax. Yàlla bind na asamaan ak suuf, waaye ci dëgg la ko bind, dëgg niroowut ak caaxaan, dégg nga. Te loolu mu ne ku gëm boo ko déggee mun nga cee waaroo. Door a wax nag ne jàngal utlu, jàngal maa uxiya ilayka min alkitaabi, yow yonent bi bàyyi gaa yi rek ñuy caaxaan, yow jàngal alxuraan. Moo tax ku ne war koo jëfandikoo, jàngal alxuraan, dégg nga. Ndax mu ne te nga julli, ndaxte julli gu jub boo ko defee, julli dafay tere nit mu dugg ci lu ñaaw ak def lu bon ak luñ sib. Waaye nag tudd Yàlla gi ngay tudd ci biir julli, li julli foor foor moo tax julli foor, wala li ngay tudd Yàlla moom mu tudd la, tudd gëm lay tudd moo gën a foor. Ala kulli xaalin, alxuraan moom boo ko jàngee te moom la jiital, jàng nga alxuraan, tudd nga Yàlla, ndax zikru la, tilaawatu la. Mais nag boo demee ba ci biir mu ne Yàlla xam na li ngeen di def nag, li ngeen def bi xam na ko. Mbay daf caa yemut, mu ne ahlul kitaab, pour nga xam ne suñ diine ji démb ak tey ak ëllëg lay waxat. Mu ne ahlul kitaab, yow yonent bi, yéen jullit ñi, maanaam yahood ak nasaara, bu leen dàggeanteeg ñoom, bu ngeen demee bay dàggewante jalongat lu may ci nam gën a rafetee, lu may ku tooñ ci ñoom, tooñ am na loi yu koy régler. Waaw, mu ne daal illa billati ahsan, wax leen ne amanna billadi unzila ilayna wa unzila ilaykum. Wax leen ne gëm nañ ñun jullit ñi ne tawraat Yàllaa ko wàcce woon, linjiil Yàllaa ko wàcce woon, fekk dara wàññeeku ca. Wa ilahuna wa ilahukum wahidun, wax leen ne suñ Yàlla jiñ gëm mooy seen Yàlla ji de, wa nahnu lahu muslimun, ñun de ñun nangul nañ ko. Wax xam nga loolu yaa ngi koy oo ci oo bu rafet, amul xuloo, amul saaga. Waaw, c'est ça. Wa nahnu lahu muslimun. Ca biir muy dem banaan ko nag, yow sax yonent li nga ni nga mel yëpp terewul am na jamono xamoo jàng. Waaw, maa kunta tatlu, maa kunta tadri mal kitaab wala iman. Bu ko defee nag yooyu yëpp day fàttali nit ne yoon wi mooy alxuraan. Alxuraan nag moom waxtu woo ko waxee rek waxaale nga yi ngay jëfandikoo, même boo mënta jàng alxuraan. Alxuraan moo tegtale julli, alxuraan moo tegtale saraxe, alxuraan moo tegtale téye sa làmmiñ, alxuraan moo tegtale fonk sa waajur, alxuraan moo tegtale dokk ak bokk, alxuraan moo tegtale liggéey, alxuraan moo tegtale tudd Yàlla, alxuraan moo oote yërmaande, alxuraan moo oote maandu. Kon nag alxuraan yow yaa ngi ci diggante mën koo jàng wala nga jëflante ku la won ya muy jàngale noo koy jëfandikoo. Kawe na lool nag stade bi ngay jëfandikoo wirdu ak wazifa ak hadra. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sëriñ bi, say taalibe kontaan nañ, say doom kontaan nañ, say soppe kontaan nañ. Yal na fekk kontaanteeg sa borom moo ko jiitu ak kontaanteeg say sang, sa sang yi nga xam ne ñoo tax foo dem nga nekk sang, te loolu bañ mënu koy dindi, lu Yàlla def la. Koo bokkal ndey ak baay, soo toogee ne bokkatuma ak yow ndax mer, mer mënu koy fanq. Yow it li nga am may Yàlla la, doomu aadama mënu koy fanq. Xam naa Jaami xeebu nañ ci ñaanal la Yàlla su fekkoon ne duwul la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon Seydina Omar ba mu ko tàggoo ba mu jox ko ndigal muy aji na ko soo demee bu ñu fàtte ci ay ñaan. Foofu rek fi lañ amee yaakaar ne ñun suñu la ñaanalee lu ñu xeebu xeebu Yàlla mën na koy nangu. Ak hadis bi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne ñaan ak jaam mu koy ñaanal moromam jaamam fu mu fekkeewul ñaan googu Yàlla du ko delloo. Te wax nga léegi loo xam ne ni gën nay firndeel ne yaa ngi ñee ñaanal, yaa ngi julli ci sang bi jamono boo tuddee yaa arhamar rahimin. Kon la nga ci ñaan yal nañu ko Yàlla nangul. Te am na yu ëpp yooyu yoo xam ne waxoo ñu ko, ndax fa tabaarakallaahu ki nga àndaloon ku ànd ak moom mu def ci yow li mu def ci yow, soo meloon neneen dana jaaxal nit ñi. Waaye alhamdulillah, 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 Yàlla bu ko bokk ci yow mel neneen lu ñuy waxee cam ba baa bis pencee taxawee, lépp lu jóge ko ci yow yàlla na nekk sagu diina ji. Fa tabaarakallaahu sa sëriñ, sunu sëriñ Maolana Cheikh Ibrahima la mu waxoon ne kawe na mboolem montagne yi, kawe na dëkk yi yu mag yi, kawe na dëkk yu ndaw yi, kawe na doj yi yépp. Gannaaw bu mu kawee géej yi, géej yi nga xam ne nii géej yu mbambalaan la, mu kawe la tax mu kawe woon yooyu yépp daf doon sàkku ngërmande Yàlla. Ci fan la koy sàkkoo? Ci dimbale diinaam ji. Waaye teg na ca leneen it, mu ne dama bëgg a génneel maas gu bees gi ma jamonoanteel nii ak maas gu bees gi ñëw, ma génneel leen benn loo xam ne nii ñoom ñépp dana leen doy misaal lu ñuy royee, loo xam ne nii képp ku ca ngëp doo mën a mal neneen lu mooy li nga xam ne nii moom luñ la yaree woon. Bi may wax wa ubrisu li jiilil jadidi misaala, booba su ma juumul yow ca maas gu bees ga nga woon. Waaye fi ñu toll nii dëgg-dëgg képp ku génnaat ci yow laay jàllee. Yow it jamono boo ko waxoon fi ñu toll nii, ñeneen ñii ñëw dañoo nekk maas gu bees goo xam ne ni yow yaa leen def jox misaal bi. Fa tabaarakallaahu, yal na Yàlla yàggal la fi ci sunu kanam ànd ak wér. Yal na Yàlla yàggal la fi ci sunu kanam ànd ak wér. Wér kenn amu ko ku mooy Yàlla, kenn du ko ko ñaan lu mooy jaam bu ko gëm. Te am nañ yaakaar ne tey li ñuy wax fii nii ñun ñu ñëpp gëm nañ, kon ñun ñëpp nañ wax loolu. Oustaz Ibrahim Mahmoud Diop, yal na Yàlla yàggal ko fi mu ànd ak wér. Bépp njëriñ yal na Yàlla xomat ko indil ko ko. Bépp safaan yal na Yàlla dàq ko, bu mu ko jege, bu mu jege ku ko bëgg, bu mu jege ko askanoo ci moom, moo xam dafa askanoo moom ci diina wala dafa askanoo moom ci nasab. Yàlla man na ko, Yàlla na ko ko Yàlla defal. Dëgg-dëgg sëriñ bi ñun kontaan nañ. Mbooloo mi comme ni ko imaam waxee woon, man dama noonu du ma jël kàddu sax, ni mu ko waxee noonu la. Mbooloom Yàlla la, mbooloom yonent Yàlla Muhammad la, mbooloom Seydina Cheikh la. Amut keneen ku ci am wàll ku mooy ku sukk ci ron ñooñu. Lii dong moom la ñu àndee. Ñu ngi sant it nag Ansaaru Diin bu baax. Sant sa bopp la. Sëñ bi jërëjëf, jërëjëf. Ñu xeebu ñu mel ni ñun, bëgg ku mel ni yow ci daraja ci fànn yi yëpp, ci mbaax ci fànn yi yëpp. Koo xam ne nii fi ñu toll nii président yi ak buur yi ñoom dong ñoo ci waroon a jot, su fekkoon ne duhut dafa tase woon ku ko yar ku mel ni Maolana Cheikh Ibrahim. Ma ne dëgg-dëgg loolu rëy na ci ñun. Sëriñ bi ñu ngi lay sant, sant mënul weesu sant, waaye ne konoon ñi defal la ko. Jërëjëf. Fa tabarakallahu ñun kontaan nañu. Léegi beneen bi ci des, sant nañ ñëpp, waaye dana am koo xam ne danañ ko beral sant, muy Maxet Jóob mii nga xam ne ni moo nekk ci sama gannaaw nii, di kilifa ci tariqa alqadiriya. Baayam cheikh bu mag la ci, yar leen, muy ku bëgg diina, muy ku yëngatu ci diina. Saal bii bi ñu ko bëggee moom la ko gay jokkoot, bi mu jokkoog moom mu ne ko bu soobee Yàlla danaa leen ko toppatool di ci dox. Mosul ñee wax nañ leen ñi dem, moom mooy dawal otoom wala mooy xut ku ko indi ba mu xagsi fii, lijjanti ko ba ne bis sàngam nañ dem ñi jox leen caabi ji. Sëriñ bi nga ñaanalal ñi ko Yàlla, ñaan ngoo xam ne nii lépp lu mu bëggate ci lu baax Yàlla dana ko ko yombalal, te bu mu mos a bëgg lu bon. Ku baax la, dëgg-dëgg jàmbaar la.
Kon sëriñ bi dafa wax ne fa firoo ilallah, nee na ku xamul nga xamal ko daw dem ci Yàlla la. Ma ne kon alhamdulilah, moom du mos a jog ci daw jëm ci Yàlla, du ci jog. Kon nag ñu nit nañ fexe ba di daw te bu ñu.